Ay xale yu jigéen ñu nekk Dubaï depuis ay weer ñoo doon menacé Rams, di ko ne say taat, say lii, say la. Noonu laa si jotee démb. Moom Rams si boppam moo ma ko yónnee. Ma ne ko dinaa def le tout, bu dee ñooñu ay nitu Rox lañ, ma ñaan Rox li bu mu jëm kaw, ma siy dox jàmm. Kooku bu ëlbate ko tey ñu koy invité ci live, mu naan Kaliphone moo ma capturé, parce que dañ ko ko sant. Ki ko ko sant mooy Cucu Cissé, nga xam ne bëggul daray sama jàmm. Moo ko ne xam nga nu ñuy def, comme yow fàtte nga sa taat yi koo ko joxoon, ñëwal nga këpp ko Kali. Boo duggee sama live, neel Kali nga doon génnal mbëggeel, moo la capturé. Sénégalais saaga ndey Kali, dal ci kaw Kali, naan dañuy 72 heures Kali. Mais Kali dawul loolu. Man dawuma 72 heures ak 100 heures. Femme moo toog nii, heureusement moo ma seede. Heureusement moom mii toog mës na ma woo ay jamono ne ma Kaliphone, Ramzy sa jarbaat la, am nañu fi yor ay taatam, ne ko moytu. Mu ngi nii, du ko weddi te dina ko wax fii. Moom moo ma woo wax ma ko, te loolu rek léegi léegi mu def un an. Léegi kooku bu bëggee tey ay taatam génn, ñu ne Kaliphone moo ko génne, sur ban base ak lan laa siy gagné ak Ramzy lan la ma def ba man Ramzy bu doon dañoo xeex ci TikTok bi, mu saaga sam ndey wala leneen, maa may taatam, dama koy jox rendez-vous Telegram, xeex xeex la. Mais xeexuma ak moom, xulóowuma ak moom, jàmm la nu sekk, salaam la nu sekk, mu abonné si man, di wax ak man téléphone. Kooku ban intérêt ma jëlee ay taatam di ko jox ay nit? Lu ma siy gagné? Ban intérêt nit jóge fële jox may taatam, man ma partagé ko? Kan moo gis ma dugal ko Telegram? Kan moo gis ma dugal ko sama TikTok? Waaye maay ñaaw maam Kaliphone na ko partagé. Kaliphone kay bu ko partagé na ko dugal TikTok am, wala nit ne vidéo bi gis na ko Telegram Kaliphone wala WhatsApp Kaliphone. Ay saa man sama doom mu ngi nii, barki dem laa ko indi muy tari alxuraan. Kooku dina ñëw tey 2 jours ma toog naan papa moo génne ay taatu jàmbur? Jamais. Mais nag bu doon nit def na ma lu defuwut, ma am ay taatam, damay xeex ak moom. Sama doom bu ma laajee, ma ne ko doom, sa maam la ñu saaga, ma xeex, doom dina comprendre. Donc man ngeen bëgg jéem a essayer de yàq pour ngeen taal seen live rek. Way Kaliphone la, Kaliphone la, ku toog këram rek waa Kaliphone mi bon na de, Kaliphone mii, ah dama doon am sama publicité di dem ci moom, non dootuma dem ci moom, moo def nii jigéen. Loolu la ñuy kàmbal. Mais man je m'en fous, man je m'en fous. Kaliphone laa doon génnal, barki alxuraan, sama bakkanu njaboot musuma génn ak Rams. Na taal live fa mu génnee message yi ñu mës a wax, audio yépp, ndax dina leen tegal audio foo xam ne dinaa wax ne moo namuur na ma naa la du am. Xanaa booy gën ak nit di nga ko ne chéri koko bu ñëwee lu may audio kaaw kaaw Kaliphone temps yi dëgër ne jox ma dara, loolu da lay génne. Ma ne ko yow am nga xaalis, bàyyil dóor yi, góorgóorlul, bàyyil saaga TikTok, da ngay dem Sénégal, moytul. Même ba muy dem Sénégal bi man la woo ne ma kaaw doo laaj Aziz Ndiaye est-ce que porté wu ma plainte, parce que dégg naa ñu naan daf may plainte. Ma ne ko Aziz Ndiaye talu la, barke yonent bi. Koo sekk ak yooyu, kooku tey dina jékki-jékki Cucu Cissé woo ko rek ne boo ñëwee si live bi neel Kaliphone la rek, moom it mu jaar foofu ne Kaliphone. Moo tax bañ ko laajee yow Kaliphone lu ngeen sekkoon, mu ne non, bul dugg foofu. Bu doon am na luñ sekk dina ne waaw, appel vidéo lañ def, mu summeeku mu kii, parce que Cucu Cissé laaj na ko, mu ne non, bul dugg foofu, parce que xam na ni amul, xam na ni amul. Mais man sama der bi ay junni nit ñu ngi koy yëy, mais ba léegi jeexul. Maa ngi jéggalu FC, lépp loo bëgg wax leneen waxal, témoin rek laa doon jël Sénégalais.
Déedéet, waaw, man tamit ci kàddu yooyu, moment bi ngay gis ngay lii nga gis xale yi capturé ko di ko tegaat, nee naa la Rama laay laay fal na ma man yàq ma façon wax ju ñaaw ju ne te tontuwuma ko. Mu def ko deux fois. Dubaay fii dafa am ñoo xam dañ ko ngemb, parce que boo nekkee ci dëkk, Yàlla di la fi cëral, nga nekk nit ku baax di dimbali nit ñi, day am ñoo xam ne dañuy bëgg toujours luñ la daanelee, mais duñ ko am. Te nit booy waxal da ngay waxal Yàlla. Même xale bi su fekkee daf ma waxal lu bon ci àdduna lu ne, daf ma joxoon cër, man cër bi mësul dañ. Waaye keroog ba nga xamante ni moom poussé nañ ko, te man bi may yëg ci live boobu pour baalul ko Rox, fekk na man boobu Rox man mii moom boole na ma Rox ba Rox yëg si live ne man dama koo bañ, te bañuma ko boobu, lii laa ko doon bañal di ko ko tere. Bañ na ko bi mu man tey moom moo toog sax si live wax ne sama kër la nekkoon. Moom loolu su ko waxul woon, laaj ko moom keroog bi mu nekkee sama kër ba nit audio ko mu ne ko man kër Fatou Cissé, dama ko mere, dama ko ne nit day am sutura, kenn xamu ne yaa ngi sama kër, loo ciy wax. Moom moo laay faat xamal waa live bi mi ngi sama kër. Man xaw ma yàq nit. Ndaw si nga xamante ni moo koy pousse ci man, pourtant man kooku teraanga bu ne laa sekk ak moom, lu baax lu nekk laa ko defal. Te man boo gisee moom ma jël ko doomoo ko di ko sang di ko suturaal, parce que Yàlla moo ne boo fi fekkee doomu jaamur mu am nu mu mel sax, Xëccal sa wet. Yedd laa ko mës di def. Bu yéegee laay forox sax saaga wala mu dugg ci lu yoonam nekkul, bu wàccee dama ko naan ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi li ngay def. Boo duggatee ci kii, jaayal sa jaay, kenn gënu laa jekk, di ko yedd, di wax ak moom lu baax. Ñu poussé ko ci man, mu taxaw wax ma wax yu salta yoo xam ne man dama am ay doom, am ay nawle, am bëgg, am soppe. Man mii tey defe naa Dubaay gii muy daagu, bu fekkee 100 bëgg nañ ko, maa ko gën a bëgg képp ku ko uuf ci wetam. Parce que tey bu yemoon ci man moom daraam du génn. Mais nag du ma nangu ma jël doomu jaamur sang ba mu set, teg sama wat, di ko suturaal, di ko defal lu baax, xamaluma dara, musuma bett ak góor, xamaluma dara. Ba mu taxaw tey complot ak koo xam ne moo ko makkaroo ak góor, jël ay vidéo am tee ko chantage ci téléphone am, jël xale yu góor yi nekk Dubaay won leen ko, won bàyyi won ku xuloog moom biir Dubaay, mu ñëw xëcc xale bu kooku ne ko bu la tooñee ñëwal ma jox la vidéo yi. Kooku noonu barki Dembo Njaay bi coow li amee, Yàlla daf doon def comme nii mu def, dafa defoon ni man mii man aw ma vidéo xale bi, musuma ko am, musuma ko téye, te musuma ko jël, te bu nekkoon samay loxo ma am ko, barki Sëriñ Babacar Sy, kon moom taatam du génn. Waaye moom tey lu ko dal rek mooy déglu na ay nit ñu poussé ko ci ñu ko bëgg tey ba lii dal ko. Tey man mii lu mënti doon mënoon na ma épargner ci lépp, ndax defuma ko lu ñaaw, waxuma ko lu ñaaw, damaa yëg di ko défendre ci live, ndax dama dégg xale yi ne bu ñu xëy dañuy génn ay vidéo am. Man boobu sama xel maa ngi tiit, maa ngi ragal, defe ni li nekk ci loxo ki nekk Dubaay xëy na dafa am ñeneen ñu ko jox, da damay gis heure bu ko nit ñi laay fale ne ko sa affaire yi dina génn. Loolu laa ko doon bañal man. Moo tax fu ma mës a dégg live ba ci am na benn xale bu nekkoon ci yow daan la live, daan bokk ci sa panel. Yow Kaliphone, yow mii man maa la woo benn journée la sarax ma ngir Yàlla nga baal ko, sa mbokk tukulóor la, nga baal ko, nga ne ma sama yoon nekku si. Yow booy seet am na ay jamono ma yëg ci live di ko baalu, nga ma FC génn sa yoon nekku si, bu yóbboo sax ñu génn ay taatam. Ma ñëw ne la wax ko yeddal sa jarbaat, yow tey boo ko baalee Yàlla ak man la. Ma yéeg fii ne la baal ko, bu leen ko topp. Jour boobu da nga yéeg ci live na ma sa FC ñun duñ la rusan, sa doom jooju yeddoo ko. Kon man awma lu may wax. Audio yi ma wax maa ko def, bi ma koy def damaa sës, parce que yëguma tinuma. Xale bu jigéen bi yor ay taatam woo ko téléphone ne ko taxawal nga laay fal ko, ndax gis na ma, daf ma gis man ak sama jëkkër, xolam jeex na. Moom ulee mu muus mu jël kooku nga xam ne yow nan nit nan la lay jëlee présenté la nit, nit kooku defal la ay, nga defal ko ay vidéo, mu jox ko ki la ko présenté, kooku téele ko di la ko chantage. Yow kooku su fekkoon bëgg na la wala fonk na la, vidéo yi bi ñu ko yónnee ci saa si daf ko war a dindi ci téléphone am, waru ko woon kenn biir Dubaay, parce que yéen ñaar bi ngeen koy sekk man fekkewu ma ko. Yow yaa woo xale bi bëgg xaalis, jël xale bi promouvoir ko, ku góor kooku mer jël ay vidéo taatu xale yónnee la ko yow, yow nga yor taatu xale boobu di chantage xale bi, di génne xale bi néegam. Xale bi su nekkaan ci néegam sax ndax bëgg ko naka te man boobu comprendre ma, day toroxal xale bi, toroxal ko, bu génnee xale bi ma fat ko. Ma ne ko yow lu xew boobu man musuma comprendre ne li tax xale bi sës ko nekk ci moom di dem ci moom dafa yore ay motifu xale bi, man musuma ko xam. Keroog ba ma ko wonee.
Léegi baal ba loolu kan ak kan la Loolu?
Noonu la demee. Ah.
Loolu kan ak kan la woon?
Moom ndaw si jigéen si nekk fii moom xam na, mi ngi dégg. Ndaw soosu mi ngi seetaan.
Ndaw si jigéen bi Nekk foofu Dubaay ak beneen jigéen sénégalais.
Waa Dubaay Ñoo ngi seetaan, waa Dubaay xam nañu, dofuñu. Te moom ndaw soosu nga xamante ni maa ko yar Dubaay, sang ko ba mu set, maa ko njëkk muur ci diggu Dubaay, maa ko njëkk boot, njëkk ko def doom, teral ko. Kon man defe naa su fekkee baax am na, kon man xale bii musuma bëgg daraam génn, ndax man duma jël doomu jaamur indi ko sama wet, xale bi bëgg ma, ma màkkaroo ko góor, xale bi defal góor lu bon, ñu joxaat ma ko, man may menacer xale bi ak di ko détruire. Kooku nag moo ma jaxasee xale bi tey. Li tax xale bi di ma puus, di ma saaga, di ma wax lu nekk, parce que xale bi xam na ni vidéo yooyu kooku yor salte na, salte boo xam ni il faut mu man mu jël ma man dóor ma ci kaw xale bi. Mais xale bi man musuma manqué de respect biir Dubaay, mi ngi koy mës a def ba laaxi wallaaxi taalaaxi. Cër la ma mës a jox, yaay la may wooyee, su ma ko yeddee man lay déggal. Ba barki démboo njaay bi mu jotee fii ak xale bu jigéen bi mu xaritool tey, bi ca ñëpp dawee, waa Dubaay ñëpp taxaw ne amul këyit, dama ko woo ci téléphone, ma ne ko bu tax bu fekkee amoo ndey amoo baay, waaye am nga ndey, maay sa ndey.
Bu ñu fayee avocat 30 000, ma défendre la, man wutal la avocat ñu jàppale la. Loolu su ma fenee, waa Dubaay ñi ngi may dégg. Ba mu yéegee baalu kooku, ma d'accord ci.
D'accord, léegi dafa am ñeneen ñu war a intervenir. Léegi Dama dégg sànq si audio bi nga ne benn xale bu góor bu mu doon zélo prono, loolu lu am la?
Noonu la demee. Kaliphone.
Waaw.
Man duma fen.
Parce que dama ko dégg si say nga ne benn xale bu góor bu mu doon jouer prono moom Ramzy tey.
déglu Dama ne Dama ne man dama mer wax li nga xam ne lii ma wax, fenuma ko, sosuma ko, bi duuluma ko. Ndaw si nga xam ne moo ndëkk fii Dubaay, su ma neexoon damay tudd turam parce que moom bëgguma te lu ne defal naa ko ko. Tey bu ma Rama saagaa wala wax moom lu bon, moo yàq sama digganteeg Rama. Te ndaw soosu moom tey lu dal Rama tey moo ko teg. Xëy na Rama vidéo yooyu sax gëm naa ni du yooyu moo génn, ndax yooyu bu génnoon xaw man moo génn wala génnoon, ndax man gisuma vidéo. Waaye ndaw si nga xam ne moo jël Rama, Rama faytoo ko, def ko mag, fonk ko, di dem ci moom guddi ak bëccëg, yërëm ko, bëgg ko, mënul jàng, mënul liir, Rama di ko bindal, di ko riiral, nekk ci wetam, di ko jàppale, di ko defal lu baax lu ne. Moom moo jël góor présenté ko Rama. Rama amul xel. Tey bu muusoon tey li yoom yëpp du génn, ndax man dama ko yàgg jooyal pour lii bañ a génn. Waaye le xaar ma raya day am parce que Yàlla day
Léegi ba ma bëggee dégg, dafa mel ni benn xale bu jigéen dafa yor ay bagaasu Rama, ay awraam ak yooyu.
Moom moo Xale bu jigéen bi yor bagaasu Rama.
Waaw.
Loolu Rox xam na ci dara, ndax xale bu jigéen bi taxaw ne na Rox bu xoolal bis boo soo noppee bañ ma dimbali ma ci lii, parce que ñoom seen coow moo yàgg biir Dubaay. Ma xam ko di leen suturaal.
Loolu yàgg la. Léegi tey ay taat génn Ñu ne Kaliphone la.
Lu yàgg la.
Ñii dañ ma yeb sax.
Man Man xaw ma nag bi génn ndax boobu la wala déet, mais dama lay xamal ne la man Fatou Cissé, li ma wax ci audio boobu ngeen di teg di ko tegaat, Rama moo ma poussé, moo taxaw ne man cagalaa damay jël ay joueur di tëdd ak ñoom biir Dubaay, yàq ma. Taxaw daan ne ndaw soosu nga xam ne moom moo ko macro ak ku góor ki tagg kooku daal di ko yëkkati biir Dubaay, kooku yëkkati ko, kooku xamal mu wax ba muy woote téléphone di ba muy audio, xam lu mu def, dafa audio, Yàlla indiwaat audio yi sama loxo. Dafa am nag kilifa goo xamante ni dafa nekk ci biir audio yi, moo tax kenn dugalul audio yooyu, ndax kooku yoonam newu ci, ñu suturaal kooku, moo waral audio yooyu sax génnul. Kooku nag pour man mu bëgg ma yàq, te moo moom tey moo jël xale bi tey utiliser ko. Xale bi nekk ku naïf, nekkul ku muus, mu utiliser xale ba pare ñun ñëpp mu jël ñu vidéo yi wan ñu ko, téye ko ci appareil am ba pare, moom di ñu jaxase ak xale bi, te moom lépp moom mooy ndayu mbili gi. Xale bi nag su muusoon wala mu xam dina ne f mi Dubaay ba mu daj moo ma bëgg, ndax fu ma sa xeex fu ñu ko mësee bëgg yàq ci réseau bi, yéeg naa ne leen bàyyi leen sama doom, baal leen ko, man maa yaayam, yéene ko lu baax. Ndax mu ndax ma koy def, def ma ko ngir moom, dama ko def ngir dénkaane, parce que yaayam dafa jël benn audio yónnee ma ko, yónnee ko ko ne ko man bu ma rus ndax maa la jur, waaye rusal FC mi nga xam ne daf la fay te yaay heure bu boo defee dara mu yéeg di la ñaanal, xoolal ci diw nga rus ko. Man bañuma xale bi. Xale bi taxaw, waa Dubaay jël ko. Ba léegi may waxee nii waa Dubaay dañ koy ngemb pour mu may yàq, pour ñu kontaan, parce que ñoom Yàlla dafa dogal dama nekk ci dëkk bi, sama tur di fay te kaw, fu ma dem Yàlla defal ma nit ñi bëgg ma, may rek la lu ñu mënul, di def lu ñu mënul. Ñoom ñooñu nag biñ demee te ñooñu ñoom jël xale bi di ko boot Kaliphone di ko pousser si man. Barki Sëriñ Babacar Sy, Yàlla bu ma yeggaleeg sama sago, bu fekkee kenn ku ne jiwuma la teraanga biir Dubaay, Yàlla bu ma se ba ci xale boobu nga xam ni tey moom la jël ndayoo ko def ko magam, di ko défendre, di ko xeex sama kaw. Kooku boo ko woon ci nelaw ba mu set, tey bu demee ba nit ñi naw ko, buñ ko fonkee biir Dubaay tey, c'est grâce à moi. Dama ko fekk fu dara nekkul, ma sang ko, téye ko, téye bu rafet.
Léegi parce que man même bu dul FC sax seetal ma, man lijjantiwuma loolu. Man bu ma génne woon ay vidéo Rams, day fekk ma joteeg Rams mu def ma lu def wut, ma taxaw devant Sénégalais yépp ma ne maa ko def, maa tey. Man loolu ñëpp xam nañ ci ko Kaliphone. Mais Rams def ma waxuma au nom de lan kon may jël ay vidéo di ko partagé lu ma sekk ak moom. Rams bu ko leeroon maa jël ay vidéo partagé, est-ce que démb moom ci boppam dina ma ko envoyé ba man ma woo Rox? Rox mu ngi fi seede la, mu ne benn nitu Rox moo ko def.
Parce que kooku daf ko bind message ne ko boo bàyyiwul Rox ma nangamtaan, mu saaga ndey mook Rox. Ma ne ko waroo def loolu. Nit bu la bindee message ne la boo bàyyiwul Rox ma nangamtaan sa ndey, mu yónnee la say taatu neen, ne ko yow loo jublu si lii, nga baalu ko sax mu baal la, parce que sa taatu neen yi boo dof dofloo ba mu génn, yaay perdante bi de. Lii laa ko wax. Mu ne kaaw man kay damaa jommi sax, est-ce que du IA? Mu yónnee ma ko, ma ne ko lii du IA. Mu yónnee ma ko, ma ne ko lii du IA. Démb si guddi minuit mu woowaat ma: kaaw jugal caafa gi xat. Ma ne ko lan la? Mu ne ah, dama dégg ñuy wax waxu lomotif si TikTok bi. Ma ne ko kan la? Mu ne jàppaat naa ne waa nitu Rox yi la. Ma woo Rox minuit et quart, Rox décroché. Ma ne ko fils, baal ma de. Mu ne lan la? Ma ne ko bàyyil ma ajouté kii. Rox ne ma non non. Ma ne ko baal ma ko rek, bàyyil ma dugal ko. Rox nangu. Waaw, kooku bu doon man maa génne ay taatam, dinaa sonn di wooyu ji ay Rox. Dama koy ne hee, maa génne say taat, lii nga ma def, lii nga ma def. Defuma dara, waxuma dara. Xanaa bu doon man sekkoon nañu farantu ñu jote sax, damay toog sama ruq ba mu def ma dara, ma doog a génne ay vidéo. Mais defuma, waxuma, amul audio bu muy génne ne Kaliphone sa nangamtaan. Moom it du gis ci TikTok bi fenn ba mu dégg man tudd naa ko. Kon kooku ban intérêt muy ñëw ne Kaliphone laa doon génnal, moo ma capture? Parce que luñ ko dénk la. Cucu Cissé moo koy woo ne ko da ngay ñëw sama live, ma jàppale la, Sénégalais yi solidaire envers toi, nañ ko buux Kaliphone, parce que moom loolu la bëgg. Cucu Cissé moom na def loolu, mais man je m'en fous. Barki yonent bi, je m'en fous. Man ragaluma loolu, man ragaluma loolu. Mais Yàlla sunu borom dogal na yéen ñëpp ngeen toog fi ngeen déglu kii di wax SC, mu ngi Dubaay, jigéen la, mag la. Mu ne xale yi jigéen ñoo teewoon foofu ay vidéo, wan leen ko ñoom ñëpp, di ko chantage lu yàgg. Loolu man yëguma ko sax, tinuma ko. SC mos tama woo rek ne ma neel sa jarbaat bi na moytu, na bàyyi xeex yi. Ma ne ko SC looy wax ni? Mu waatal ma Seydina Mohamed ne teg na si bëtam. Ma woo ko ne ko ah Ramzy, fais attention. Waaye léegi kooku bu ëlbati ko tey ñu dugal ko si live, mu ne Kaliphone yaa ma capture, kooku yebu ma. Mais man ragaluma loolu. Léegi ñu déglu lii.
Ku jooy, ku victimisé wu, ñu taal la. Yow loolu taxul yow nga am ci millions yi. I tàkk bu salte, Yàlla ñaanuma ko Yàlla. Dafa am benn paa boo xam ne France dëkk, mais paa bi dafa am appartement Dubaï. Paa bi la doon génnal. Bi muy génn ak paa bi ba paa bi ne da koy takk, paa bi jël ay caabi këram jox ko ko Dubaï, mu dëkk biir kër paa bi, mais paa bi da ko montel ay caméra. Est-ce que yaa ngi dégg? Paa bi ne da koy takk, mu encaissé paa bi 3 millions may gu njëkk. Nekk Dubaï, est-ce que xam nañ Fallou GP? Muy ñëw ca kër paa ba di fa indi ay ku ñuy wax Fallou GP. Paa bi gis lépp ci caméra bi. Chaque jour mu fay dugal ay góor di dugg ci génn. Paa bi xëy rek génne ay bagaasam, yóbbu ko police, porté ko plainte ko pour mu fay ko xaalisam. Mu daw dem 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 Sénégal, yàgg fax. Man mii sax woo na ma ne ma dama am benn plaignant, dafa am ku ma plainte. Waa Dubaay ñu ngi may dégg bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon fii benn caga bu màgget du fi amee buzz. Yow dafoo jëna jàpp la. Yow xam nga yow li ngay dund, xam nga sa dund bu baax a baax. Kon doo ñëw fii si TikTok bi di jaay jikkoy innocent. Ku jooy, ku victimisé.
Léegi lii Tey Rox de moo doon wax lii sànq. Dégg ngeen lu Rox expliqué que benn paa bu mu doon génnal, paa bi di gis muy dugal ay góor, paa bi caméra yi wane loolu. Taat est-ce que jógewul tamit foofu? Jigéen boo xam ne da ngay dox di tambaambaalu ba say taat génn, nga bëgg ñëw ne Kaliphone la. Waa kii fu ma yebee après naa Kaliphone dañ doon génn. Man da ngeen yaakaar caga bu jóg ma génn ak moom? Nit boo xam ne fu mu war doo wax kaaw la may wax, kaaw kaaw. Ba ci live TikTok yi fu ngeen ko mës a déggee kaaw kaaw lay wax. Bu duggee sax sama compte kaaw kaaw lay dégg. Xanaa sax mu mës a wax chéri wala kalisu wala leneen. Kaaw nijaay mooy nijaay. Kooku mën a taxaw tey si live ne maa moom dañ doon génn parce que dañ ko ko waxloo. Kaaw mooy tonton. Nooy génn ak sa tonton? Te fu ngeen ko gisoon ci TikTok bi bu live kaaw doo ma bàyyi kaaw, bu ñëwee fii ne kaaw, ñu ne ko boo ñëwee daal neel Kaliphone yéen a doon génn. Après ma laaj la kon affaire yi fu mu jógee, nga ne Kaliphone ma capturé, moo la doon jàmbal. Après sénégalais yi génn saaga Kaliphone. Waaw, sénégalais mere Kaliphone. Man sénégalais bu ñu meree Kaliphone, man damaa lijjanti loolu. Sénégalais dañoo yor sama wërsëg wala dañoo yor sama dund. Cucu Cissé tout le temps noonu lay def. Xaaral ma xool loo xam ne danaa ko jéem a jaxase rek pour nit ñi mere Kaliphone, parce que Kaliphone daf koy déranger ci TikTok bi.
Parce que barki dem boo njaay sama doom laa fi andi, ñëpp daanu leer. Vidéo bi mu dugal ko sama compte, 1 200 000 personnes gis ko, ñëpp partagé ko naan macha Allah Kaliphone sa doom. Loolu dérangé ko parce que moom am nay doom, am na ñett ba ñeent doom. Na invité doomam si TikTok bi, du génne 100 francs bu mu mës a wéef doomam. Bokkun, barki yonent bi bokkun te duñu mës a bokk. Na benn famem rek mës a dugg ci TikTok bi seddal ko lu rafet, muy sëram wala frère am. Da ngeen xam frère am wala sëram wala tantam wala raqam? Amul, bokkunu. Saa waay TikTok bee ñu boole rek, mais yéen ñëpp bokkuma ak yéen, xam ngeen ci dara. Léegi nag loolu da leen di déranger, on va tout faire pour dénigrer Kaliphone. Maa ngi dégg sànq am ko mu wax dama Mama Diatta mu ngi live, lu muy wax moom it, parce que jàpp na ni Ousmane Sonko la faral, farma ak Sonko, day jékki-jékki tamit jéem a dénigrer Kaliphone. Ñoom noonu lañ mel, ñoom ñëpp noonu lañ mel. Ñu dégluwaat Rox li la wax.
Mayoon Dubaay nga encaissé ko, kooku menacé la, tas say vidéo Dubaay. Yow Dubaay gee nga yeewoo rek, ñëpp a yor say limotif.
Waaw, ah.
Dubaay gee nga yeewoo, ñëpp a yor say limotif. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi.
Rox Mooy waat fii si Seydina Muhammad billahi ne Dubaay ñëpp yor lu motifu Rams. Léegi kooku bëgg ñëw taxaw ne Kaliphone moo partagé. Man bu ma partagé woon, damaa ragal loolu, damay ñëw taxaw ne man la. Ku may dóor, ku may poñe, saaga rek ngeen di defati comme dab. Ñu déglu.
Mayoon Dubaay nga encaissé ko, kooku menacé la, tas say vidéo Dubaay. Yow Dubaay gee nga yeewoo rek, ñëpp a yor say limotif. Dubaay gee nga yeewoo, ñëpp a yor say limotif. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi. Say taate gën a yomb nga ñëw fii ci TikTok bi di def Jean Jean que yow da nga choqué wu, c'est la première fois lii di la arrivé, nana nii ak nana naa. Xam nga géemu caga la, ku nekkul caga doo komp. Géemu caga la. Yow dafoo dina jàpp la, xam nga li la dal bu baax a baax a baax. Ngay wut kooku lëmës parce que xam nga ne Kaliphone day am ay vues. Rox xam nañ ko, mu ne xaaral ma sëf ko Rox.
Lii de mooy wax génnee say taat, xamoo foo ko sànni.
wala
Génn na léegi, kan lañ ko war a wax? Ah, xaaral ñu ne Kaliphone la ak Rox. Ñu dem génne ji audio fu ma doon ne Rox kaay ma jaay la vidéo, mais audio boobu génne naa sànq sama bos foo xam ne maak moom ñoo teg dil boobu, maak moom ñoo teg dil boobu. Yaa ngi dégg, génne naa ko sànq, ma ne ko nii.
Yaa bari problème, lu xewati?
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu. Xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq jigéen.
Waaw.
Xam nga ku nekk di wax naan waaw Kaliphone génne na fi. Léegi yow da nga koy teg dir ne ko yor naa ay lomotifu Rams.
Waaw.
Xam nga da ko koy jaral comme fan yi dañu xeex te xeex bi metti na. Ne ko yor naa ay lomotifu Rams, wax ko loolu. Yow pièce ko loolu, nga xool vrai visage am, parce que dañu toogoon ne yow da ngay yàq jigéen. Boo koy
Waaw, yow carte nga, perte nga, doo muñ. Da doon xbet fii, da doon xbet. Mu ne wool Rox, nga ne ko yor naa ay lomotifu Rams, nga enregistré ko yónnee ma ko. Loolu laa def, loolu laa def. Dama woo Rox, ma ne ko Rox, mu ne ma naam, ma ne ko yor naa ay lomotif Rams de, dama la koy jaay 500 000, 500 000 laa la koy jaayee. Rox ne loolu dama koy jënd, ma ne ko déedéet. Bu ngeen xoolee sax ci biir wax, maa ngi koy naan woowee ñoom Kumba extension sax gaay yi. Yaa ngi dégg, parce que boobu soxlawu ma dërëmu Rox, parce que boobu Rox ba mu ne moo koy fay, mënoon naa ko ne yónnee léegi sama Wave, mais je voulais pas, c'était pour lui faire plaisir moom. Yaa ngi dégg, Rox yónnewul dërëm, ma jël audio boobu yónnee ko ko, mu garde ko. Tey mu jël audio boobu génne ko, nit ñi ne kaay leen déglu, kaay leen déglu Kaliphone, ah audio fuité moo ko Roxu ñu ngi doon wax fii, ah audio nii, kaay ma jaay la Rams lomotifam 500 000. Fekk boobu maak moom ñoo ko tëgg si suuf, tëgg nañ ko ba d'accord si accord bi, tëgg nañ ko, mooy lii ngeen di dégg nii.
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu. Xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq jigéen.
Waaw.
Xam nga ku nekk di wax naan waaw Kaliphone génne na fi. Léegi yow da nga koy teg dir ne ko yor naa ay lomotifu Rams.
Waaw.
Xam nga da ko koy jaral ndax comme fan yi dañu xeex te xeex bi metti na. Ne
Fii kay mu ngi ko doon ñaanal boppam. Jigéen amoo lomotif, nga ne wax ko am naa ay lomotifu Rams. Fii moom mu ngi ko doon ñaanal boppam. Fii moom kon moom xamoon na am na ay lomotif, moo ko waxal fii boppam, moo ko waxal fii boppam en tant que jigéen. Mu ne da ngay ne Rox yor naa ay lomotifu Rams, Loolu la ma sant. Ma dem ma woowi Rox, ma ne ko: "Rox, yor naa ay le motif Rams, kaay ma jaay la ko." Ma enregistré Rox, yónnee ko audio bi. Ma ne ko woo naa Rox nag, mais Rox jëndul. Léegi audio yooyu bu ko génnee tey jox ko nit ñi, ñu naan kaay leen déglu Rams ak Rox patati patata. Moom moo xbet mu perte. Da ngay jooy ba wat, da ngay jooy ba wat. Xbet boo joué nga parier, nga ne teg naa ci Côte d'Ivoire bii code 10, nga teg si sa àdduna ak àllaaxira, nga ñëw nga nërmeelu. Waxuma la TikTok rek, fu ne dinga fa xaram ko laaj ko gars yi déglu.
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu. Xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq jigéen.
Waaw.
Xam nga ku nekk di wax naan waaw Kaliphone génne na fii. Léegi yow da nga koy teg dir ne ko yor naa ay lomotifu Rams.
Waaw.
Xam nga da ko koy jaral ndax comme fan yii dañu xeex te xeex bi metti na. Ne ko yor naa ay lomotifu Rams, wax ko loolu. Yow pièce ko loolu, nga xool vrai visage am. Comme dañu toogoon ne yow da ngay yàq jigéen. Boo koy wax ne yor naa lomotifu Rams rek, xoolal mu lay.
Dama koy jaay man kay, man da damay ne damay jaay. Man moom loolu la gën a dee sax, damay jaay.
Nga xam seen vrai visage, maanaam comme dañ doon toog di la étiquetal, moom tamit nga ñëw nga xool.
Waaw, non, léegi fu mu ne nii damay ne man dama koy jaay. Waaw, mën naa ko jaay million, mais 500 000 rek.
Mooy lii maa ngi moom ñoo ko waxtaane, maa ko Rams. Ma ne ko damay woo Rox, ne ko dama lay jaay le motif. Mu ànd ci, mu ne waaw, defal loolu, waxal loolu. Ma woo Rox, enregistré ko, yónnee ko ko. Ma ne ko Rox, wax naa ko li ñu waxante woon, deal bi ñu tegoon. Après foofu la yem. Le motif amul, xaalis amul, dërëm amul. Mu dem ba jamono ñuy wax ay waxu le motif am yuy génn rek, mu ne xaaral ma dugal Kaliphone ci soos bi, xaaral ma yónnee gars yi ay audio que am na fu mu doon waxanteeg Rox, Rox di ko ne kaay ma jaay la 500 000. Bu ko defee nit ñi daal di mbamb Kali ak Rox. Loolu la si jublu, loolu la si jublu. Mais loolu nit mënu ko si sauver, parce que heureusement dañ dencoon naa audio yi. Lii bu ma ko amutoon tey, ngeen déglu rek benn version bi, mooy audio boobu ngeen di déglu fu may waxee Rox: "Allo boy fils, boo ma joxee 500 000 ma jox la yaramu neenu Rams." Boobu maa ko Rams ndayu mbili bi ñoo ko waxtaanee. Mu ne ma nañ piège Rox, ma dem piège Rox, jël audio bi jox ko ko, moom moo génnee audio bi. Léegi Sénégalais yi dégg waaw Kaliphone mooy wax fii Rox kaay ma jaay la lu motif, fekk du lu am, amul, amul. Moom moo koy waxal moom fii si boppam, yéen a koy dégg. Moom moo ko naan neel am naa le motif, moom moo may jox expérience bi fii. Léegi yéen bu ngeen dégloo benn version bi rek, mooy audio fi may waxee: "Allo Rox, boo ma joxee 500 000 ma jox la taatu neenu Rams." Boobu yoruma taatu neen. Ban bii ma am taatu neen Rams jaay ko Rox? Rox bu jëndee taatu neen 500 000, lu mu koy doyee? Mais boobu ñu ngi doon teg dil Rox. Dil boobu nag moo échoué, ñëw këpp ci kawam, parce que boobu instant dafa bëggoon bu Rox génnee 500 000, après mu ne naa ko jox 200 000. Bu Rox toogee si live am ne paa tukulóor bi dafa lekk sama xaalis, moom mu siif daal di ne laaj leen ko lu mu def paa tukulóor bi, paa tukulóor lekk xaalisam, da doon jënd ay taat te taat amul. Loolu la bëggoon. Bu ko defee nit ñëpp dañuy mbabb Rox ne ko: "Ah, yow da ngay jënd ay taat, kon yow ko bon nga." Mais heureusement loolu amul. Léegi boo pertee si xbet bi, doo nangu rek nga sal mujj, nga bàyyi jooy bi, nga bàyyi jooy bi. Léegi bu ngeen toogee seeni live, audio bi du ngeen ko teg de, yéen a ngi teg rek audio fu. Mais audio boobu man maa ko yónnee, moom enregistré wu Rox, maa enregistré Rox yónnee ko ko. Audio boobu bu amoon danger du mu ko yónnee. Léegi lu mu am leneen na ko génne, na ko génne. Ku dem ba génne audio bi fu ma enregistré Rox, bu amee audio fu may ak Abi Arouna Diop mu ne jox na ko Ahmed Cissé, lu tax ñu koy denc? Duñ ko génne. Te ñu génne bu gën a garaaw, ñu ne dañuy suturaal Abi Arouna Diop. Est-ce que ñi ay nit lañu? Je demande. Cucu Cissé jóge fële naan Abi Arouna Diop yor naa sa audio, yor naa sa vidéo, yor naa sa lii. Abi Arouna Diop dafa lijjanti loolu. Ñaata yoon ngeen taf ko fii, saaga ko, wax ko lu ne. C'est ma sœur. Njabootam bëgg ma, doomam mi bëgg ma, sœuram mi bëgg ma, mbokkam yëpp bëgg ma. Elle est clean. Cucu Cissé ak lu ma ko fi téegal yëpp, dina xam ne Abi Arouna Diop xaritu Kaliphone la. Ñu jàpp ne xaaral ñu teg del Kaliphone moo génnee ay vidéo Rams, dinañ baal Abi Arouna Diop. Dañ koy ne dóor fayu. Abi Arouna Diop, comme yaay sponsorisé Kaliphone, mu ngi ni toroxal Rams, yow kaay nga torox. Dañuy teg ay audio, teg ay photom. Si lu ñu wax la ñu am, si lu ñu wax la ñu am, nañ ko génne. Fii kay réseaux sociaux lañ nekk, werante xuuxaan tekki tubéy. Man tamaate kay audio Moom paa bu torox bi, borom kooy bu cëkk bi, Cucu Cissé jugo fa leen naan Abi Arona Diop. Déglu leen, déglu leen waxu dofam yi, déglu leen, écoutez, déglu leen lii, écoute lii di la wax.
Te Kaliphone, na nga suturaal Abi Arona, mag la, am na doomi mag, suturaal ko.
Kaliphone, na nga suturaal Abi Arona Diop. Yow doo suturaal Abi Arona Diop, nga bañ tudd turam, nga woo ko suuf ne ko: "Abi, am na yu ma am si yow, bàyyil Kali." Nga ne ko bàyyil Kali, mais doo ko def parce que xam na ne yaa ngi fen. Boo waxul ba tuddoo turu Abi Arona Diop sa gémmiñ bi, doo kontaan, parce que jàpp nga ni Abi Arona Diop sama yaay la, juruma jëndu, c'est juste sama xarit bu baax bu baax. Nga gis lal yi may jënd di changer sama doom, di changer sama soxna, nga ni kii Abi Arona Diop moo koy jox alal, xaaral ma dal ci kaw Abi Arona Diop, nga torox. Déglul.
Te Kaliphone, na nga suturaal Abi Arona, mag la, am na doomi mag, suturaal ko. Suturaal ko. Ay audioom loo koy transféré nit ñi bañ ma koy transféré audio Abi Arona.
Ay audioom loo koy transféré ay nit, ay audio Abi Arona Diop, audio Abi Arona Diop, mu ne man maa ko transféré ay nit ba nit ñi transféré ko. Na ko teg, na ko teg. Après ngeen ñëw doog a ñëw ne Kali teg na ko. Fa laa yem, foofu de laa yem, du dëgg, man foofu laa yem. Nooy transféré ay audio Abi Arona Diop? Abi Arona Diop xam nañ ne maak moom bu nu waxee lu nu wax yëpp, après day supprimer wu. Moom xam na loolu ci man. Bu ma wonee message li ñu wax tey, à partir de tey loolu fi nekk. Bu ma paree damay supprimer. Kon lu may jël ay audio di ko envoyé, ma envoyé nit audio pour lan? Lu ma siy gagné? Naan suturaal ko. Ah, am ñu may dégg ñu naan am naa photo fu ma koy fóonee. Di ngeen am photo fu may fóonee Abi Arona Diop, ñu génnee seen tuun ngeen di suturaal Kaliphone. Du ngeen génne loolu, na génn. Abi Arona Diop seen sœur. Loolu lañ toog ñu wax. Man loolu laa dégg, ñu ne yor nañu photo ak Kaliphone ak xawma appartement, xawma lan, loolu laa dégg. Yéen ngeen ne Kaliphone moo génne seeni tuun. Yéen ngeen gis Kaliphone ak Abi Arona Diop seen photo ci appartement, yéen ngeen ne da ngeen di suturaal Kaliphone wala Abi Arona Diop. Est-ce que loolu ça sent bien dans l'oreille? Est-ce que ça sent bien dans l'oreille? Kan la Kaliphone? Mooy kan? Mooy dëmm bi, mooy jinne bi, mooy yàqkatu nit bi. Lii lañ am si moom, mais bàyyil ñu téye ko. Doo ko, du ko téye te may génne sa kooy. Yow boo amee ma nekk ci appartement di fóonanteeg Abi Arona Diop, xanaa da ngeen di jéem a bëgg defarati ay IA. Dem leen andi na IA yi ñëw, na IA yi ñëw. Man xam naa ni Cucu Cissé ba yow mal xiyaam doo noppi di wax si man, parce que maa ñëw ci TikTok bi génnee sa àdduna ak àllaaxira, mooy say tuun. Parce que da nga toog nga ne yow yaay cheikh bi, yaay nandite bi, yaay ku am xam-xam ki, yaay sëriñ bi. Ma wan la ni doo salaamaaleykum. Génne naa say tuun depuis boobu léegi, léegi mu def 2 at, sama bëñ musul métti. Sa sëriñ bi fu mu la féete? Sa sëriñ bi fu mu la féete? Nga nekk sëriñ, xale bu ndaw ñoo génnee say kooy lu gën a garaaw ci kaw suuf. Sëriñ boobu defoo kiraama boo xamante ni Kaliphone ay bëtam dina muuru, wala Kaliphone fu mu toog war na woqatu. Defoo dara. Kaliphone fu mu xëyee nit ñeen koy macha Allah, sa t-shirt bi, sa kii bi, Kaliphone yaa ngi leer depuis 2 at léegi. Sa sëriñ bi, sa xam-xam bi fu mu nekk? Xanaa sa biir tuun bi la nekk, sa biir tuun bi la nekk. Xam-xam, xam-xam, xam-xam. Mën nga jàng alxuraan ba ne xëy mekk doo amee xam-xam. Sa xam-xam bi mooy mbaamu sëf rek bu nu taqal ab saret rek, jël 500 000 kaamil teg ko si, diisaay rek la si am, diisaay. Yow sa xam-xam bi diisaay day diisal sa bopp bi. Xam-xam boo xamante ni jàng nga lu Yàlla wax, lu yonent bi wax, ngay dem di tëddante rek xale ba ñu vidéo la, say tuun di génn. An toogel ni, toogel ni, toogel ni. Yow bu doon jigéen nga. Abi Aruna Diop de yónnee na audio, xaaral ma dégloo ndoo ko yéen lu mu yónnee audio, xaaral ma déglu.
Kaliphone, ça va? Yaa ngi si jàmm? Ah, TikTok bi nii rek la, ndeysaan. Ku ne am na fi tàkkusaan, waaye nag ku baax ñu tudd la, ñi baaxul kenn tudd leen. Ahmed Cissé nag tooñ na ma, waaye baal naa ko. Ni ma lay waxee tous les jours, Kali, bàyyil histoire, bàyyil coow. Ba ci mariage am bi kew dama ne la Kali doo félicité Ahmed Cissé, nga ne ma doo ma bàyyi. Ma ne la félicité ko rek, àdduna amul solo, ndax nee na invité na la.
Moom Ahmed Cissé, bu xoolee ay message am, félicité naa ko ndax jigéen la takk. Ma xool benn photo jabaram mu rafet, ma félicité ko ci, def naa ci félicitation Ahmed Cissé. Bu xoolee ay message am, dina gis sama tur. Man félicité naa ko. Te pourtant man yaay sama xarit, yow laay waxal, yow laay seetaan, waaye musuma la wax ci àdduna Kali kay xuloo. Tëyal rox laa lay wax, bul xuloo teg Adamo, ndax keroog bi nga amee problème Adamo sax woo na ma: Kali, bul xuloo kenn. Toujours loolu laa lay wax, jigéen ñi bu leen tontu. Ahmed Cissé nag tooñ na ma, waaye.
Bon, mu ngi noonu. Toute façon kooku Abi Arouna Diop la, nit ku baax la, ku dugul si yoonam nekkul. Leer na, mu ngi këram, dugul ci TikTok, yoonam nekkul. Am na droit nag gis Kali bëgg ko te Yàlla tax, def ko un frère. Leer na,